Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa kaabatil arwaaxi wal abdaan, sayyidina Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu julli ak ngëneel yu rëy yi mu làmboo ma waxoon la ci. Tey nag damay wax ak yow rek bàkkaar yu rëy yi nga xam ne moo dal ci kaw ki bàyyi julli. Képp koo xam ne dafa bàyyi julli ngir weddi gim weddi julli nekk gim nekk di farata, wala aha kay daf koo bàyyi sax xam na ne moom julli war na waaye moom julli wut, ku mu ci ñaar ñi ab xéeféer bu murtat la, wan gannaaw lislaam. Yal na Yàlla musal ñu ci. Ki wax ne moom gëmul julli, julli wut, 3 fan lañ koy may tuubloo ko, bu delsee baax na, bu delsee wut ñi ray ko. Buñ ko rayee nag, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ma ngay wax ca Tasawudu Sixaar ne duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee. Su demee nag ba nar a yàqu, mbokkam ñam bokk ak lam nekkoon suuluñu ko, su boobaa nag nañ ko defal mu waaraat. Mu waaraat nag ak dafnu duñ benn. Mu waaraat mooy gas bu mu xóot rek nga jalañ ko ci biir pax ma. Nu tànk ya jublu baax na, nu bopp ba jublu baax na, donte dafa jattu, tànk ya nekk ca kaw. Ànd ak loolu lépp, sang du ko jiitu, sang du ko jiitu, ak jullee wala ñaan du ko jiitu. Ak ñaan tamit du ko fa fekkati guy bàyyeekoo ci ab jullit, ndax kooka daal ab xéeféer la. Mooy que ki nga xam ne dafa weddi julli mu kon kooku dañ koy tubloo 3 fan. Loolu ma wax la mooy àtte bi Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Tasawudu Sixaar. Kii ne nag moom gëm naa julli waaye julli wut, waxtu wem ko waxee lañ koy may mu jóg julli. Bu desee lu matab rakkaata jugul julli nag, Xalil nee na doon dafa demee julli tamit dañ koy rey. Waaye biñ ko reyee nag dañ ko sang, danañ ko sang, dañ ko jullee. Waaye grand imam di premier imam du ko jullee, deuxième sax waru koo jullee. Nañ seeti troisième wala imam boo xam ne dafa fay juux si rek léeg-léeg, ndax loolay jàjji ko, jàjjiwaale ay moromam. Waaye ànd ak loolu lépp nag dañ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi, danañ ko sang. Kooku moom ab jullit bu mooy Yàlla la, moom lañ koy jàppee. Ku njëkk ka nag du donn, duñ ko donnu. Kooka kay alali ku murtad moom dañ koy dugal ci banque jullit ñi rek. Su fekkoon ne takkoon na soxna, takk ga yàqu na, sëy ba tas na, tey ba dañ koy tas, ndax kat koo xamee ne ni du jullit warta mën a denc koo xamee ne ni jullit la. Kon jullee ngoog ngir fooraay ga, ki ko bàyyi ku ne lii mooy sa xatte ci shariatul islamiya. Julli rek la yonentu bi ne woon bayna rajuli wa baynal kufri tarku salaati. Diggante nit ki daal di ab jullit ak xéeféer dara duxut fa lu dul lu ñuy tuddee julli rek. Diggante naal nit ak kéeféer dara fa doxut lu dul bàyyi julli. Ku bàyyi julli rek, tur woo mën a tudd rek, doxatoo jullit, xéeféer nga. Hadis boobu yonentu bee ko wax, Muslim moo ko solo, bu bokk ci hadisu Jaabir ibn Abdallahi ya. Buraydatu moo jëlee ci yonentu bi mu ne yonentoo wax ne al ahdu lazi baynana wa baynahum asalaatu. Imaam Ahmad moo solo hadis bi. Kóllëre gi dox suñ diggante daal ak ñu dul jullit mooy julli. Ku ko taxawee taxawal ko, bokk ci ñun. Ku ko wan gannaaw bokkatoo ci ñun. Ibnu Abdullah ibnu Omar ibnu al-Aas bokk na ci ñi ëpp ci lu ñu solo ay hadis. Jëlee na ci yonent bi 700 hadis la solo. Moom moo wax ne yonent bi de benn bis mos naa tudd julli.
Mu ne man xaafaza alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyaama, wa man lam yuxaafiz alayha lam yakun lahu nuurun wala burhanun wala najaatun wa kaana yawma alqiyaama maa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wa Ubay ibnu Xalaf. Benn bis Abdullah ibnu Omar ibnu al-Aas mu ne yonentu dafa doon wax ci julli ba ci kanam, mu ne julli de ku ko wattu di ko defee ca waxtu ya ànd ak laab ak ndox ma, bu yowmal qiyaamee da nga xam leer de, da nga xam lay, da nga xam ak mucc. Ku ko wattuwut nag, boo dee doo xam leer, soo dekkee ëllëg doo xam lay, doo xam ak mucc. Yow kay fuñ la mën a suul, yaa Qaaruuna ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf, yéenay bokk fu ngeen di dekkee, ñi pang leen jëmee leen ci péncam Yàlla ma, rungu leen, dugal leen safara. Boroom xam-xam yi nag farañ fante hadis bi, rawatina ku mel ni Ibnul Qayyim, mu ne ñiy baxi julli kat ñeenti xaaj lañ. Am na kuy baxi julli fekk mbiram nguuram ga rek la moo ko ñor, ak nguur dong lay toppatoo, ak nag lu mën a laal ci nguur moo xam. Mën naa nekk ca mitin ya, mën naa nekk ca réunion ya, mën naa nekk ca audience ya, mën naa nekk ca dugal ak génn ya. Mu ne ku nekk ca loola nag ci sa wàllu nguur ak loo ca mën a taq ba tax nga faat julli, bu yowmal qiyaamee yaag Firawna yéenay bokk fu ngeen di dekkee. Li ko teree woon a julli yëpp mooy soxla nguuram ga. Ba tax na sax ñim yaakaaroon na ñoo ko doon yàq yëpp, war a mën nañ ko yàqal, mu faat seen bakkan. Ba li mu rey ci ay liir ëpp na 100 000 liir yu ko buxaaba yi neexoon ki la war a folli sa nguur gi jamono ji la war a judd. Waaye ku bëgg a rey ku Yàlla ne dana dund tamit, yaay dee rek, waaye dara du ca xew. Waaye gis nga nam rey ni mu bëri, terewut Moussa mi ko waroon a fol juddu na, mënu ca dara. Terewut xemut ca loola sax, moom moo ko mujj yar ca këram, ca paleem ba. Jabaram ja bëggal ko boppam, def ko doom. Ñi mujj di fay ki koy nàmpal, di fay yaayam, te dara, te kii moo ko war a rey ëllëg. Kon ni ki la war a rey mënoo koo rey, yaay mujj sax di ko toppatoo ba màgg rey la. Kon kooka topp nguuram ga rek, tabaarakallaahu, moo ko soxlaaloon ba tax na daanul julli. Moo tax ku toppatoo sa nguur gu mën a doon ba tax nga bàyyi fi julli ak loo mën a takk ci nguur yaa xam. Xéexée, boo liggéey yaag Firawna yéenay bokk fu ngeen di dekkee. Ibnul Qayyim loolu la wax, déggee ko ci hadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bàyyi nag julli ngir toppatoo sa mbiram siyaasa, sa mbiram politique, yow daal yaa ngi ca politique ba rek, tiseet yaag, mitin yaag, tàccu yaag, xew-xew sabar yaag yu kenn xamut. Bu yowmal qiyaamee yaag Haamaan mii nga xam ne moo doon dagu Firawna, di ko toppatool mbir ya, di ko yuuxul, di ko defal lu nekk, yaa ngi moom yéenay bokk fu ngeen dekkee. Ko bàyyi julli na ngir dagale xalal, kooku yaa Qaaruna la, ndax mbiram xalalam ju bëri jooja moo ko soxlaaloon ba julliwut. Ku ko bàyyi na ngir rek daggi sante xuloo ak yu kenn xamut, yaag Ubay ibnu Xalaf yéenay bokk fu ngeen ni dekkee. Lii la ko boroom xam-xam yi defee ay tafasil, delloo ko ci ñeent yi. Boo demee ci fiqhu sunna da nga ko ca fekk. Su ko defee tamit ku bàyyi julli nag ngir ak tayal, nga tayal rek moo la tere julli, waaye xam nga ne julli moom dafa war. Boroom xam-xam yi def nañ ci xaaj. Xanaa bi luuna yi seen ngir ma di Ahmad ibnu Hanbal ngir ma yëpp dafa ne ku bàyyi julli ngir tayal xéeféer nga, wax ja jeex. Ñeneen jumhur mbalde ma, yeneen boroom xam-xam yi, Saafi yuuna yeeg Ahmadi yuuna yeeg yi jaxaju, ñooñ dañ ne kooku fasiq la, kàccor la. Xanaa bi luuna yi ñoom ñu ngi tegtaloo ne hadis yi jiitu woon ci ku bàyyi julli, al ahdu lazi baynaa wa baynahum asalaatu, asalaatu imaadu diin, man aqaama faqad aqaama diin, man taraka faqad hadama diin. Ñoom ñu lañ tegtaloo. Jumhur nag mbalde ma, li ëpp ci borom xam-xam yi ne ku bàyyi julli ngir ak tayal, waaye weddi woo ko, xam nga ne farata la, ngaa tayal rek. Ñoom ñu ne daal dëgg dëgg faasix nga, ab kàccoor nga rek, te Yàlla mën na la koo jéggal ndax Yàlla ko baax la. Inna Allaaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika. Maa duna zalika nag bàyyi julli ngir tayal ci la bokk, waaye duhut musrik. Su ko defee kon loolu mooy seen dégg-dégg.
Yonantu bu Yàlla mos a yónni am na ñaan guñ nangu. Li kulli nabiyyin daawatun mustajaaba. Ba tax na mu yàkkamtee ñaanam ga, Yàlla wan ko ko ci àdduna. Yi ko yonantu Yàlla Noox ak nangu ñaanam ga. Rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Yonantu Yàlla Muusa ak nangu ñaanam ga, rabbana tmis ala amwaalihim washdud ala qulubihim. Yonantu Yàlla Ibrahima ak nangu ñaanam ga ba mu yëkkati Kaaba ga. Iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Juróom ñaari ñaan yooyu yëpp Yàlla war na ko ko. Su ko defee nag mu ne man yonantu bi nëbbu naa sama nangu ñaan, def ko muy ak ramm ëllëg yowmal qiyaama, ñeexal képp koo xam ne dee nga ci sama xeet wi te bokkaale woo Yàlla. Kon ñu ne ki baxi julli ngi rek tayal duñ ko xàttee muy ku bokkaale, mën naa dugg ci biir rammam Seyduna Muhammad. Mu des nag xaddu taariki salaati, ban dayoob bàyyi julli. Boroom xam-xam yi wax ne ànd ak àtteeb loolu ne fisqu la, fisqu la, fisqu moo nekk ci moom doona kufri. Gis nañ ne nag xattekat xaakim bi war na ci moom mu teen ko mu julli. Lu mën a def ci moom pour mu julli rek na ko def. Boo jëlee na xanaa maanaam xanafi yu ne ñoom dafa ne war na ci xattekat bi ki bàyyi julli ngi rek tayal na ko tëj ca kaso ga. Su ko defee tamit nag ku mel ni imaamu Malik ak Shafii yu ñoom ak mbooloo ci fuqaaw yi ñoom dañoo wax ne war na ci xattekat bi kii ne dafa baxi julli ngir ak tayal wala waaye d'accord na julli dafa war, na ko muñal 3 fan. Su fekkee jug na julli baax na, bu julli wut Malik ak Shafii yu dafa ne nañ ko rey ci géttéen, waaye duñ ko rey rey ak xéeféer. Xéet lii teqale nag diggante rey ak kéeféer ak rey ak géttéen. Ku njëkk ka kooku duñ dawal ci moom xattey sharia yi. Buñ ko reyee duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee, duñ ko rob ci armeel yi jullit ñi. Ku ñaareel ki nag ne gëm naa julli waaye tayal a tax julli wut, kooka moom buñ ko reyee danañu ko dawal ci moom xattey sharia yi. Dees na ko sang, def na ko sàng, def na ko jullee, def na ko rob ci armeel yi jullit ñi. Waaye nag ki gën a baax ca nit ña du ko ko defal, ña ko koy defal day bokk ca ña gën a xées ca xeet wa rek. Ku mel ni xalifa bi Haji Omar dafa daan wax ne dañ ngay bàyyi rek bu dee nga dem sa gara place yi nga xam ne bañ rusa duñ fa toog, ñay dem ya di yoote. Nga ne dama amam néew bëggoon ku ma ko julleexal, ku yëkkati loxo nga ne ko waxuma la. Bu ki yëkkatiwul loxoom nag jàpp ne fa xees warta mën a jullee kenn, nga ne ko kaay julleel ma sama néew bi. Kooku moo koy def. Ku judduwut ci yoon tamit trompé doomi jàmbur, ngénte la jot, bu imaam dem, bu premier imaam dem, bu deuxième dem, na bàyyi bam naaj du am ku ko tuddal, mu dem seeti pa bu mu fay 1000 francs ci ñay dem yekk yoote mu ñëw tuddal ko doomam ji, dana ko jàjji jàjji xaale moromam ya. Waaye léegi nag doom yi judduwut ci yoon, seen ngénte yaa gën a gën a gën a xumb, fa la laax ya, fa la ceeb ya, tabaarakallaahu melee na nga xamee tabaarakallaa dana neex, danañ ko bëgg. Yooyu yëpp suñu yàqu lay, suñu yàqute gi la, suñu feebar bi rek la. Waaye nit buy def lu bon kenn waru ko caa dimbale di ko ca encouragé, ndax loolu da ngay encouragé ay moromam. Julli nag dafa am waxtu nii mu fooree ba ku ko bàyyi lii dal ci sa kaw, ni la xamee ay waxtu ñi war a fonk waxtu ya di ko ca sàmm bañ koo sàggane. Moo tax waxtu ya Yàlla mi ngi koy wax fadkuru laha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala junubikum fa iza atmamtum fa aqimu salata inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Taxawal leen julli ci xaal bu ngeen mën a doon. Su ngeen xamee kartan mën a taxaw te du ngeen wéeru, def leen ko. Su ngeen ko mënul ngeen taxaw wéeru. Su ngeen ko mënul ngeen toog ñàkk a wéeru. Su ngeen ko mënul ngeen toog wéeru. Su ngeen ko mënul ngeen tëddee ndeyjoor mbaa càmmooy wala jaaxaan. Yëpp mën na. Ñett ya nag toftale leen dafa war, mooy taxaw ñàkk a wéeru, wala taxaw wéeru, wala toog ñàkk a wéeru, wala toog wéeru. Waaye ñeneen ñett ya ca des, ñeent yooyu toftale leen dafa war, waaye ñett ya ca des nag moom boo mënee bi def bale yàqu dara. Bu la neexee mën a tëddee ndeyjoor nga bàyyi ko fa tëddee càmmooy, bu la neexee mën a tëddee càmmooy dem tëddee jaaxaan, yàqut ca dara. Kon nag kooku wax na ne julli aaya ji kon tegtal leen julli dafa am waxtu, ma ngi ca suratu Nisaa yi téer aaya 103. Naka noonu tamit fardu waxtu wi comme dafa am waxtu daganut yéexe ko, xanaa nga xam nganta yi sharia, nga amee nganta gu mel ni dangaa yore woon reegal mu yéex a dog bi ngay sangu muxtaar ma paase nga julli ki daroor yu ba amoo ca bàkkaar. Dangaa yore woon gësin mu yéex a dog, Ba ngay sangu daroor yu ba ca nga julli, amoo bàkkaar. Da ngaa nekkoon xale nga mësoor, bi ngay sangook muxtaar ma paase nga julli ci daroor yu ba, amoo ca bàkkaar. Da ngaa daanu woon ay yësi wala sadum jinne wala nga xëm, bi ngay ximaliku daroor yu ba ca mujj ak daroor yu ba ca nga julli, amoo ca bàkkaar. Da nga koo fàtte woon, bi nga koy fàttaliku fekk na waxtu wa mi ngi bëgg a jeex, nga julli ca dernière ba, amoo ca bàkkaar. Kon yii la yëpp mooy ngant yi ñuy tuddee ngantal sharia. Waaye dama doon liggéey ak dama doon def nangam ak nangam, yooyu yëpp ay créer ngant la, waaye duhul ngant. Waaye yow muy liggéey nag, yore sa liggéey bopp boo xam ne boo bàyyee lu bari yàqu, wala liggéeyab jàmbur buñ la mayul nga julli, te yow da ngaa bokk ca ñay gontu timis ngay door a gontu, may nañ la nga julli timis ak gee door dugg ca liggéey ba, dara nekkut ci. Wala yow da ngay xëy wala ngontu gu naaj tusubaar, heure booba ngay def bala ngaa bàyyi jant bi so, man ngaa boole tusubaar ak tàkkusaan door a dugg ca liggéey ba, mu nekk jamoo taqdim. Waaye su fekkee ne nag yow kat da ngay gontu côté tusubaar, bala ngaa wàcc fekk gannaawu gee la, kon booleel tusubaar ak tàkkusaan rek. Boo xaayee, boo xasee ba pare gannaaw gee ji nga boole timis ak gee. Waaye comme timis jotagut, doo ko mën a julli te ñëwagut. Bu fekkee suba teel ngay xëy avant julleeg suba gi di jot, yow moodu moodu ba may déglu, bu mu tax nga mën a julli suba. Suba kat feek jotagut kenn du ko julli. Tusubaar feek jotagut kenn du ko julli. Timis feek jotagut kenn du ko julli. Julli ñaari tur rek la am: julli ca waxtu wa ak julli ca biti waxtu wa. Julli ca biti waxtu wa moo tudd fay, julli ca biir waxtu wa moo tudd jooxe. Waaye nag amul ñetteeli tur. Asalaatu qablal waxti gisuñ ko ci téere yi. Julli njëkk waxtu amut, ñaari waxtu rek ñoo ko nangu, te benn ba bam jotee rek jot na. Mooy tàkkusaan mën nañ koo julli gannaaw bi tusubaar jullee ko ba pare, fekk tusubaar jot na nga julli ko ba pare. Gexe mën nañ koo julli gannaaw boo xamee ne timis jot na ba pare ba nga julli ko ba pare. Ndax ñoom ñaar waxtayni mustarikatayni lañ, bu benn ba jotee rek beneen ba jot na. Waaye bëgg a julli timis te jotagut amut ci téere yi. Bëgg a julli suba te jotagut mënta nekk, ak looy teel a teel a xëy yaa xam. Su boobaa boo demee ba waxtu wa paase nga yéenee fay. Soo naree nekk ci liggéey boo xam ne nag dafa lay yàqal julli ca waxtu wa, heure bu ne mënoo julli ci waxtu wa te liggéey bee tax, bàyyi ko te nga gëm Yàlla. Yàlla ma la joxagutoon liggéey ba jox la liggéey bi, dana la jox liggéey bu ko gën. Bu fi nekk nag naan damaa war a fee nekk, dama koy jàpp ba xam beneen, doo xam beneen. Kon fekk yaa ngi koy jàpp doo xam beneen. Da ngay gëm Yàlla nga baax ko rek. Su ko defee Yàlla dana la jox beneen bu ko gën. Ndax kat ñaari intérêt buñ dajee, dañuy seet ñaari intérêt bu ci ëpp doole. Intérêt liggéey, njëriñam lépp mooy loo lekk ak foo tëdd, boo feebaree mën a faju, jox sa waajur yi ñu lekk. Loolu mooy intérêt liggéey, xamul leneen. Su ko defee tamit nag intérêt diine mooy loo xam ne dana defar sa àdduna, nga dee mu defar sa bàmmeel, nga dekki ëllëg mu defar sa àllaaxira ba jox la luusuma ci aljana ji tekki ay jeex na, boo fa duggatee xamatoo problème. Waaw, ñaari intérêt yi nag lu nit gàtt gàtt xam-xam xam na ne bii ëpp doole bu àllaaxira bi. Su ko defee kon nag ñaari intérêt yooyu buñ dajee, da ngay jël bi gën a xam doole, bàyyi bi gën a suufee. Lépp loo nar a nekk mu nar a yàqal sa diina ji, ba ko te nga dem deseeg Yàlla. Waaye nag yëfi caaxaan yi naan da nga cay jàpp ak da ngay def nii ak da ngay def nangam, déedéet. Saxaaba yi kat keroog ba yonent bi wootee gàddaay, xamoon nañ ay magasin, xamoon seeni kër, waaye bi intérêt diine taxawee dañoo won gannaaw lépp, magasin yaag kër yaag bien yañ fa amoon, dem Madinatul Munawwara di bokkaate ay néeg ñi dëkk ca peron wu jàkka ja. Kon intérêt diine saa yu dajeeg intérêt àdduna, dañuy sànni fële intérêt àdduna te jàpp intérêt diine. Waaye léeg-léeg nga dégg nit di laaj naan équipe ba football la woon kat, dañoo bëgg a football te weeru koor la, kon kat xanaa comme nangam ak nangam. Football mooy lan? Loolu dana tax ab football dana tax maanaam ñi dagg ak koor, foo ko teg, ban téere ko wax, doo ko gis. Naka noonu tamit ñi ne ay mbër lañ kat, dañ doon waroon a bëre te dafay tàng, ndax mën nañoo ñàkk a bëre, mën nañoo ñàkk a xoor. Su ko defee bu paasee ñi fay ko, te ñoo ñàkk a bëre rek moo gën kay. Ñee tamit te ñoo ñàkk a football rek. Waaye yooyu yëpp nga bëgg ko ci xéegal, sa waxi bopp dong la, waaye du waxi Yàlla, du waxi yonantu bi, du waxi benn borom xam-xam bu am cër ci lislaam, ragal Yàlla, kenn ku ñemee wax loola amut. Kon loo mën a ne lu mu rëy rëy, bu dee jotee nga dem bàyyi ko dee te kenn du la ko laaj. Kenn du la laaj bañ solde nga mujj a fayeeku, kenn laaj ban ñam nga, ban palaa nga mujj a lekk, yoonam newu ci, àdduna la woon, jeex na. Comme nag loo mën a ne bu dee jotee nga bàyyi ko dem deexi, Waxtu Yàlla wi bu xasee taxaw, loo mënoon a jàpp bàyyi ko te nga dem taxawee waxtu Yàlla wa, def ko ca waxtu wa. Lu ama am solo la. Julli waxtoom yaa ngoog: tusubaar, tàkkusaan, timis, gee la, suba la. Benn bu ci nekk am na ñaari waxtu, lu ñu tuddee muxtaar ak daroori yu. Yëpp Jibril moo ko jàngal yonantu bi. Yonantu bi mu gàddaayee ñëw, tusubaar la njëkk a julli. Su ko defee nag, ba mu jullee tusubaar, ca fi jant bi commencé jeng walis digg asamaan, takki ndeer yay wëlbatiku, mu ñëw ne ko fii mooy njëlbeenu waxtu wi, mu jiite ko. Gannaaw ba mu ko wanee jàpp, mu julli. Ba ñu demee ba takki ndeer bu nekk tolloog jëmm ja ko takki ndeeraloon, gannaaw bi nga génnee takki ndeer ab bëccëg bi, mu ne ko fii la muxtaar mi yem, daruur yu bi commencé fa, mu ñëw jiite xaat ko fa, ne ko diggante ñaari waxtu yëpp waxtu la. Kon boo ko doon nattale daal, ay 1 heure et demie jëm 2 heures moins, fa la tusubaar commencé di dem, di dem, di dem, di dem ba ay 4 heures. Yooyu yëpp ci muxtaaram mi la. Léeg-léeg dana dem ba 4 heures et demie, léeg-léeg sax mu dem ba 5 heures moins le quart. Su ko defee tamit nag, loolu lépp ci muxtaar bi la. Daroor yu ba commencé foofa nag, xuus ci biir muxtaaram tàkkusaan, dem ba jant bi so. Moom daroor bi dafa gudd. De muxtaaram tàkkusaan commencé ci fi takkindeer yi tolloog seen jëmm jañ takkindeeral, moo xam muy garab mbaa muy nit. Su ko defee nag, dema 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 dem ba sa takkindeer bi mat la ñaari yoon. Gannaaw bi nga génnee takkindeer bëccëg bi, takkindeer bëccëg bi léeg-léeg dafay wëlbatiku rek nekk benn ndëggu, léeg-léeg ñaari ndëggu, léeg-léeg ñett ba ñeent. Boo demee ca ñi seen xam-xam màcc ci mbiram astronome, danañ la ca gën a wax lu gën a yaatu loola, ñu nekk ay astronomie. Su ko defee kon nag, daroor yu ba commencé foofa nag, sa takkindeer bi mat la ñaari yoon ba bay jant ba di soyee. Loola mooy daroor yóbbu tàkkusaan. Yëpp Jibril la ñëw ñaari yoon, fenn fu ne fam commencé fam xem mu wax ko ko. Timis nag dafa gàtt moom daal, boo déggee noddu ga nga jàpp jublu penku, liqaam, julli, sëlmal, fa nga xem la xem. Ñenn ñi ne dem na ba xonq xonq yi jant bi soye woon gisatoo leen, muy fadduk safa. Ala kulli xaal, mook gexe daal waxtu rek la, waxtu net 60 minutes la. Ñenn ngeen dañ ne kon biir 60 minutes yooyu yëpp ca muxtaaram timis ci la bokk. Ñenn ngeen ne déedéet, gën naa gàtt loola. Moo tax Jibril wenn yoon rek la ñëw, fa nga sëlmalee rek, gannaaw bi nga xamee ne laab nga, foofa la xem. Moo tax ku am diine piir sax dafay jàpp di xaar timis. Waaye boo nekkee borom njàpp lu yàgg, borom waajaay wu yàgg, soo moytuwut bala nga koo jàpp bay pare ba ne yaa ngay julli, fekk muxtaar ma dem na bu yàgg. Waaye ni mu gàttee muxtaar nag, ni la guddee daruuri yu. Fa nga sëlmalee daruuri yu ba fa la commencé ba fajar xar, parce que xëpp na, léeg-léeg dana xëpp ci 12 waxtu, léeg-léeg mu mat ko, léeg-léeg mu manqué ko tuuti, ça dépend heure bi jant bi so rek ak heure bi jant bi fenk. Yi nga tamit gexe commencé fa, diggante timis ak gexe wenn waxtu la. Fa waxtu gexe woowa commencé, gannaaw bi waxtu jant bi soxee ba pare, benn waxtu boo ko génnee ba pare, fa lay dem nag ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, première xaaj ba foofa la muxtaaram gexe yem. Léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures, léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures moins, léeg-léeg mu yóbbu la ci 10 heures nangam, 10 heures 20 mbaa 10 heures 30. Mi ngi aajowoo ci heure bi jant bi so ak heure bi fajar xar. Soo ko jëlee ci sa waxtu yam la jox, bu matee 12 nga diviser ko par trois, première ba fa mu xem rek, foofa la muxtaaram gexe ma yem. Xam nga léeg-léeg nag mu mat 12 waxtu, léeg-léeg mu xëpp ko jamonoy sedde, léeg-léeg tamit mu manqué ko. Su boobaa nag, waaye lu mën a doon daal, boo ko diviser par trois, la la première xaaj ba jox rek, foofa mooy muxtaaram gexe, foofa la yem. Dañoo bëgg nga julli gexe balaa waxtu woowa. Daruur yi ba commencé foofa nag ba bay fajar di xaree yëpp, kon mooy muxtaar bi ak daruur yi ba. Buy suba nag moom muxtaaram mi moom tamit waxtu la. Fi julli fi nga sëlmalee, fi ñu salaatu xayru mina nawm, fa la commencé di dem ba bër set, waaye weccagut, set na nii rek, waaye wecc leeragut naññi naññi, ba sax xaw naa lëndëm ba bu sa bët neexut doo mën a xàmmee xar mi ak bëy wi. Foofa la muxtaar mi xem. Daroor yu ba commencé foofa nag dem ba jant bi fenk. Bu jant bi xasee fenk rek daag muxtaar ma ak daroor yu ba yëpp jeex nañ. Soo koy julli, waxal ne da ngaa yéenee fay, nga teewal ko ci sa xol. Di nelaw di nelaw biddanti ba jant ba fenk, ngay naan damay julli, neel damaa yéenee fay julli gi, waxtu wa passé na, ñaari waxtoom yëpp jeex nañ. Su boobaa nag du tere da nga koy biral. Léeg-léeg nit laaj ko ne ma waaw, Julleeg suba moom boo biddanti woon ba côté 9 heures, ndax dañ koy biral? Ma ne ah kay, ànd ak gàcce rek da nga koy biral nag, nekk ca digg hëtt ba di jàng Faatiha ak saar ca kaw, sa doom yoo xam diine yëpp romb la ak sa soxna yi, nga am gàcca. Loolu daal mooy xatte ba. Kon wax naa la waxtu yi, kenn ku ci nekk tabaarakallaahu ci waxtu muxtaaram ak waxtu daruuri yoom. Jaar naa ci rek ngir jaar ak mbëmbëstal, ndax wala kulli haal nekk na lu leer ki ñu bëree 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 bëri. Kon nag julli ci waxtu ngoog am na doole. Julli ci waxtu nag ala kulli haal dafa nekk di jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi. Ba ko sahaabi yu ba laaje yonent bi jaamu yu ñu jaamu Yàlla bu ci ëpp doole, tuddaloon na ko ko ne ko ba ci ëpp doole bokk na ki ñett la ko siteel, waaye ñett ya ba mu koy lim boole na ko ñu ko asalaatu fi waqtiha, maa julli ci ca waxtoom wa, ci njëlbeenu waxtu wa. Moo tax julli ci njëlbeenu waxtu ngërmande la, julli ca digg ba yërmande la, julli ca mujj ga njëggal la. Xam nga ne ngërmande nag moo gën a foor. Ku bëgg a xam ngërmande Yàlla, ala kulli haal del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Te Yàlla nee na ngërmandeem su tuuti moo gën a aljaana lu ci biir, wa ridwaan minallaahi akbaru. Ngërmandeem Yàlla lu tuuti, tanwiinu taqlil la, moo ëpp doole aljaana ak lu ci biiram. Kon ngërmande am na doole, ngërmande foor na. Ci lañ déggee sax na ndeke kon nit ki mën naa dugg aljaana fekk Yàlla gërëmut ko. Waaw waaw, loolu mi ngi mel ni rek patron yu bëri ak sëriñ yu bëri am na ñuy xañee seen kër di fa fanaan tax fekk xamuñ leen, te terewul ñoo leen fat, ñoo leen yóbbuwaale te xamuñ leen. Te pourtant am na ci ñun xam tamit ña nekk ca kër ga te nañ fa nekkee neexut leen te mënuñ leen a génnee, ndax niñ meloon ak seen baay mënuñ meloon ak neneen ak neneen. Kóllëre gu baax googu la ñu baax ñoom di sàmm. Aljana tamit noonu la mel. Am na koo xamee ne nii nga bon nga ba Yàlla jéppi la, waaye may na la ab wali yoobu Yàlla mu ràmm la nga dugg aljana, wala mu may la malaaka mu ràmm la nga dugg aljana, wala mu may la yonantu mu ràmm la nga dugg aljana. Yaa ngi xeewoo ci kër Yàlla gi, terewut Yàlla ak la jéppi bay bëgg a dee. Yàlla nag nga dugg aljanaam ja ànd ak mu gërëm la piir, fa la teraanga xem. Nga xam ngërmande Yàlla moo ëpp nga dugg aljana fuuf, moo ëpp tamit aljana ak la ca ëmbam la mu ëmb lépp. Kon wa ridwaanu minallaahi akbaru. Ku bëgg am ngërmande Yàlla nag, del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Su fekkee da ngaa bëgg yërmande, del julli ca digg waxtu wa. Soo bëggee jéggal nag, jéggal foo ko déggee borom tooñ na. Kon nag su boobaa del julli ca mujj ak waxtu wa. Ngërmande ak yërmande boo ko bëggee xam, seet ko ci feetu indépendance bu jotee. Ñaar rek a fi ne, kuñ gërëm ak kuñ yërëm. Ña ñu yërëm dañ leen di gracier, génn leen ca kaso ga, ñu dem géej sangu, ñu dem seen kër. Ña ñu gërëm, président moo leen takkal gor, moo leen takkal maanaam garaat, accolade leen, télévision bi génne leen, seen waa kër yi leen seetaan kontaan lool. Kon ngërmande moo gën a for yërmande. Ku bëgg ngërmande nag, del julli ca njëlbeenu waxtu wa. Kon waxtu yaa ngoog, farañ fànceel naa la ko ca tusubaar mi njëkk ba ci suba moo xam ne mi mujj la. Yëpp nag bu la faatee ca fekk waxtu ya paase na, bi ngay julleeg tusubaar nga amoon ngànt, jant bi sona, xéeneel fay, waxtoom ya jeex na. Buy tàkkusaan jant bi sona, xéeneel fay. Buy timis mbaa muy maanaam gee, fajar xar na, wax nañ asalaatu xayru mina nawmi, xéeneel fay. Buy suba jant bi fenk na, xéeneel fay. Kon julli yi noonu lañ demee ci seen waxtu ya, nañ koy taxawee di ko fonk, bañ koo sàggane. Ndax kat médecin yi nga xam ne seen xam-xam dafa limité wu, buñ la bindiloon ordonnance wax la waxtu wa, hee jëlal benn suba benn ngoon, nga dëgër bopp di jël ñaar suba ñaar ngoon, da ngay gën a feebar de. Waaye lañ la wax boo ko defee rek gis résultat ba. Kon buur bu day ni Yàlla bu la bindilee ordonnance sàkkal koy waxtu, na nga respecté waxtu ya di ko ca jël, bañ a jël fekk jotagut, bañ a bàyyi ba mu paase ngay door di jël. Inna salaata kaanat alal muminina kitaabam mawquta. Nañ ci bàyyi xel. Su ko defee kon nag julli ci daruri yu nag mooy deuxième waxtu wi ak jooxe la, waaye jooxe la goo xam ne nag su fekkee amul benn ngànt ak sharia gu tax gu ñuy wax moo ko waral, jooxe la waaye ànd naag bàkkaar. Su fekkee ngàntal sharia moo ko waral nag, ba tey jooxe gam nekkoon man ko rek, waaye doo ci yëlee tamit benn bàkkaar.
Kon loolu tamit kii julli di ab jullit war na koo xam. Du julli duhut heure ya la neexee de, heure ya neexee Yàlla la de. Heure ya neexee Yàlla rek la, waaye duhut heure yi la neexee yow. Moo tax kuy nelaw walis julli ba waxtu wa paase ca daroori yu ba, wala nga julli ca daroori yu ba, te ba ngay dugg ca nelaw ya waxtu wa jege gutoon, te yaakaaroon nga balaa waxtu waa génn nga génn nga bàyyi ko, xamoo ca benn bàkkaar. Waaye nag fanaanee doxa doxa dox ba nga xam ne li des tey fu mu ne ñu ne salaatu xayrun mina nawm 1 heure de temps 30 minutes, wala nga dem fanaane gàmm, wala nga nekk ci leneen lu baax wala lu baaxut sax ba waxtu wi bëgg a jot, nga ne taxawal ma nelaw, xam nga ne nelaw yooyu yaa ca d'accord, te boo xasee tëdd dootoo xeewooti. Su ko defee nag nga nekkoon ci luñ gën ba mu yàqal la lu ko gën. Loo mënoon di nekk rek julli ci waxtu wee ko gën fuuf. Loolu nag waroo cee nekk ba mu yàqal la li gën nii. Su ko defee nag kon loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee nag su fekkee ne nag yow nelaw ya yaa ca d'accord, da nga cee am bàkkaar. Léegi nag wax dëgg Yàlla, jumtukaay yi ñu Yàlla dimbale ci suñ jamono mu ñuy xee ci ku bëgg a xeewu dafa bëri. Sa montor bi mi mën na ko, rajo bi mën na laa yee, sa portable bi boo ko réglé mën na laa yee. Te nag li ci gën a bëri fontoo Yàlla rek la. Mais ku fi amoon visa wu Amérique, ñi jox la ñi convoqué la aéroport 4 heures de matin, wallahi doo nelaw. Foo mën a jaar da nga naan café, noo ko mën a doxalee da nga ko def ba doo tardé, ndax xam nga boo tardé am problème ca vol ba. Kon ku fi am vol doo tardé, da nga ko bàyyi xel. Bi fi Coupe du monde bi ñëwee, ñu ko daan def guddi, xale yu góor yu bari dañ daan xeewu di ko seetaan, ñii di xeewu fajar di ko seetaan. Waaye julli gi jërulu la xeewu fajar dem ca jàkka ja. Yow Yàlla nga yab, lu rek la. Su ko defee moo tax Qataadatu mu ne dox nañ ànd ak yonantu bi génn guddi. Lenn ca nit ña ne: waaye waaye fekkoon ne tërlu nañ de xaw a nelaw fii tuuti, yaa Rasulullaahi. Yonantu bi ne leen: hee, damaa ragal bu ngeen nelawee léegi waxtu julli yu faat leen. Kon nelaw yoo xam ne boo ca duggee wóor na la péng ne bala nga caa bàyyee ko waxtu wa paase, waroo caa sóobu. Loolu jar na bàyyi xel. Bilaal, ba ko yonantu bi waxee, Bilaal ne: man de mën naa leen a xee, kum neex tëddal, danaa leen xee. Far Yàlla dogal ñi tëdd, Bilaal xaw a suuxandiku nii rek, nelaw not ko, ñi nelaw. Ndeysaanam yonantu bi xeewu, ndeysaan fekk jant bi fenk na. Mu ne: ah Bilaal, ana la nga waxoon? Yow yaa waxoon na yaay xeete, te ndeke yow sax dañoo mujj xee la. Mu ne ko: man daal dama nii rek, ndeke man nelaw naa, dem naa bu yàgg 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 yàgg. Yonantu bi ne ko: waaw, inna Allaha qabada arwahakum hiina shaa wa raddaha alaykum hiina shaa. Yaa Bilaalu, qum fa addin fi nnaasi bisalaati. Fa tawaddaa, falamma irtafaat shamsu, su ko defee, wabyadat, qaama fa salla binnaasi jamaatan, rawaahu Buxaariyu wa Muslim. Yonantu bi ne Bilaal: maa ngi leen di xamal ne Yàlla kat moo ngëb seen rooxu yi, moo koy ngëb waxtu wu ko neexee, moo koy delloo saa yu ko neexee. Waxtu wi nag paase na, waaye Bilaal, jugal rek nga liqaam. Su ko defee nga jug ñu bokk ñu julli. Gannaaw bi nga xamee ne yonent bi jàpp na, gaa yëpp jàpp. Booba nag jant bi fenk na ba suba gi mi ngi weex tàll ba nga mën a xàmmee lépp. Kon képp koo xam ne nelaw ya ngay nelaw ba ci duggee tayoo ko, te yaakaaroon nga xeewu, wala xamoon na koo xam ne mooy wax ne moo lay xee, nga jël sa confiance teg ko ci moom ba tax nga nelaw, ba ngay xeewoo Yàlla dogal waxtu wi paase, nga julli ca biti waxtu wa. Comme lii dal yonent bi ak saxaaba yi, benn bàkkaar amu ca, ndax Bilaal la taxawoon ne maa leen di xee. Bilaal tamit amu ci benn bàkkaar, ndax moom tamit la nelaw loo saxaabatul kiram yu tedd ya moo ko nelaw loo. Waaye nelaw yoo d'accord ngir ak sàggan yooya lañ wax, waaye yi bokkut ci. Su ko defee kon nag, julli ci waxtu wa foor na, nañ ci bàyyi xel, di ko sàmmuhante, di ko wattu ci ni ko Yàlla bëggee ak ci ni ko Yàlla santaane. Beneen bi nag nekkatul nelaw sax, waaye da ngaa fàtte. Xam nga léeg-léeg nit toog fàtte ne man fàtte woon naa julli tusubaar mbaa tàkkusaan mbaa timis ak gee. Waxtu wa nga ko fàttalikoo rek, gaawal nga dem julli ji ko, doo ca xam benn bàkkaar. Man nasiya salaatan fal yusalliha ida zakaraha.
Laa kafaarata laha illa zalika. Yonentu moo tax ba mu ko waxee mu jàng aaya ji wa aqimi salaata li zikriya. Yonentu bi nee na ku fàtte woon aw julli, jugal nga dem julli ji ko, te amoo ca benn bàkkaar. Bàkkaar ba daal mooy fàttalik ko ba pare di toogaat. Kon moom tax xaaral ma naan deuxième ba lëwal bi wala ma dem fale ba door a ñëw, da ngay yokk bàkkaar rek. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki biddanti ba bër set, julliwu suba, mu ne naa ko xaaree ba tàkk ba tusubaar ma bool leen, da ngay yokk bàkkaar. Yow kay comme biddanti nga, loolu doy na, gaawal kay nga julli ko rek mu gaaw, waaye bu ko xaaree waneen waxtu nag, loolu baaxut. Loolu lépp ñàkk a xam la. Yàlla dafa taxawal julli ngir fàttaliku ma, wa aqimi salaat li zikriya. Te loolu hadis bi Buxaari yi wax na ko, loolu ba ko yonent waxee aaya jooju la ci teg tamit, jàngal ko, jàng ko. Kon julli yaa ngoog ak seen waxtu ya, lu ama am solo la. Naka noonu nelaw dana waral fàtte ko, nelaw dana waral faat waxtu wa, wax naa la ko ya ca nangoo yi nanguwut. Fàtte dana waral tamit faat waxtu, kooku togguñ la ca dara. Bi ci tegu xëmte dana koy waral, ni ki dafa xamoon ba muy ximalikoo waxtu wa passé, su boobaa amut ca benn bàkkaar. Waxtu ya ko passé ca xëmte ga sax jéggal nañ ko ko, waaye wam ximalikoo nag moom dafa koy julli. Beneen bi nekk ci jihaatu noon yi ba mu soxlaal la, ala kulli haal wëlis ngay julli ca waxtu wa danay am. Jaabir wax na ci hadis boo xam ne mu ne ana Omar radiyallahu anhu ñëw na yawma Xandax, gannaaw bi jant bi soxee, mu commencé nag di ŋàññi xéeféer yi. Mu ne ko wa qaala ya rasulallahi maa kittu usalli al asra hatta kaadati shamsu taghribu. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahi ma sallaytuha fa qumna ila buthaana fa tawaddaa li salaati wa tawaddana fa salla al asra ba'da ma gharibati shamsu summa salla ba'daha maghriba. Xam nga keroog Xandax nag dafa xat lool. Yonent bi sax dafa saxoon jullit ñi ay métrage ñi war koo gas. Soxlaak xéeféer ya tax nag Omar ñëw ne ko waay waay, yal na Yàlla xalak xéeféer yi, soxlaal nañ ma ba ma yéex a julli tàkkusaan, jant baa ngi nii di sox. Yonent bi ne ko li la dala ma dal de, ñun ñii yëpp dañoo yéex a julli, waaye nag nañ dem ñu dugg ci aw xuur. Foofa noonu yonent bi jàpp, saaba yëpp jàpp, ñu bokk julli tàkkusaan. Dañoo sëlmal tàkkusaan rek fekk jant bi sona, ñi timi ñi teg ca gee. Xadis bi ma wax la, Buxaari yu moo ko indi. Kon lii ngànta la goo xam ne ngànta gu sariya nangu la, borom ngànta ga mënut ca dara. Su ko defee nag Yàlla leen ko teg, ba mu ko teggee tamit dem nañ taxawee waxtoom wa, yéexi googu ñu yéexi ko dara nekku ci. Moo tax daana wax sax ne yéeféer yi yàlla na Yàlla feesal seen biir yeeg safara, soxlaal nañ ñu walis ñu julli salaatul wusta. Moo tax salaatul wusta dëgg-dëgg mooy tàkkusaan, yonent bi wax na ko ci làmmeñam. Moo tax ba ko xéeféer yi soxlaaloo loola tamit wax na ko ca sallallahu alayhi wa sallam, mu digal Bilaal mu taxawal julli ga ca diggante tusubaar ak tàkkusaan. Def nañ ko tamit waneen waxtu yoo xam ne tusubaar ak tàkkusaan lañ xaw a yéexe lool, ñi yéex koo julli. Bañ paree door caa teg timis ja fekk jant bi sona, bañ paree tamit ñi teg ca gexe toftale leen. Kon julli mi tamit xam waxtu, ma waxoon la ko, moom tamit dafa am luñ koy xooteelee bañ xam ne waxtu wi jot na, muy noddu. Noddu dafa am solo ci diina ji la bokk. Boo jëlee baatab azaan, li muy tekki luxatan rek mooy al i'laamu bi duxulil waxti bi alfaazin maxsuusatin bayanatha sunnatu wa hiya shariatun sha'iratun min sha'airil islaami wa mazharun min mazahirihi wa huwa daawatu taamma lima yashmulu alayhi min takbirin wa tawxidin wa daawatin ila salaahi wal falaahi. Mu ne nag waxtu comme dafa am tamit baat yu ñu sariya jox ñi war caa woote woo xam le ne waxtu wa jot na, muy noddu. Noddu nag mooy annoncé rek dugg ak waxtu wi, ñi koy annoncé ci ay baat yuñ ko jagleel yoo xam ne sunna moo ñu koy xamal. Mandarga la moom ci mandargaay diine Yàlla ji, feeñuwaay la ci feeñuwaayu diine ji, mooy xoote bu matale, ndax dafa làmboo kàbbaar Yàlla, màggal ko, takbiir, làmboo na tawhiid, wéetal Yàlla, làmboo na xoote jëmee ci lu baax, waaye tamit làmboo na xoote jëmee ci texe. Boroom xam-xam yi nag ñu ne xatteem la noddu, lan mooy xatteem? Xatteem noddu ci sariya lan la? Fuqaaw yi dañ cee wuutee.
Ban xatte la taxawee, sunna laam, farata laam, nangam. Boo jëlee ku mel ni imaamu Shafii, Abu Hanifa dafa ne noddu sunnatun mu akkadatun la, noddu sunna su fade la ci kenn ku ne ak ci mbooloo mu ne. Mu ne kon booy nekkee kenn noddal bala ngaa julli, boo nekkee mbooloo tamit noddal. Loolu nag na nga yëg ne du mazhabu imaamu Malik, du mazhabu, maanaam mazhabu imaamu Shafii la ak mazhabu Abu Hanifa. Ba tey tamit ku mel ni Malik dafa gis ne sunnatun mu akkadatun la, d'accord na ci Shafii ak Abu Hanifa, waaye nag alal jamaati, ci mbooloo, dunal fardi. Su fekkee kenn rek la nag, yow kenn, wax dëgg Yàlla nag, waxtu wi jot nga nekk sa kër naan may noddu, Malik ne du sunna, déedéet. Waaye nag bu ngeen ni mbooloo ci place boo xamee ne nii su ngeen noddee nit ña yokku, su boobaa kon sunna la. Balaa nekk sunna ci mazhabu Malik yu bëree dajee, bi ci njëkk mooy na nekk julli guy ko jóg waxtu. Waaye julli goo xam ne dafa faase ba pare, faat na nga di koy fay, lu ngeen nekk nekk mbooloo, noddal ko duhut sunna, kenn waru koo noddal. Waxtu la di, waxtu yi paase na, tusubaar ji paase na nga di ko fay, xaar ba jant bi so wala xaar ba tàkkusaan ngay julli tak tusubaar ne yaa ngi koy noddal, koy noddal, yaa ngi xoote de, te yow ñi ngay woo ñu bëri xuy ji woon nañ. Kon kay demal nga julli rek yow kenn, wala yaag ñi nga yéen ñi mbooloo mi nga xam da ngeen a faat kenn jiite gannaaw li xam, waaye bu kenn noddu. Kon fokk mu nekk julli goo xam ne ko jóg waxtu la. Ñaareel ba, balaa nekk sunna, na nekk ci place boo xam ne bu ñu noddoo nit ñi dañu yokk, ku ko dégg da nga ñëw. Waaye su fekkee dëkk baa ngi nii, fukki dëkk, fukki nit rek ñoo dëkk ci dëkk bi, wala place bii fukki nit a fi nekk, loo noddu noddu xamul kenn kuy ñëw, nodd dootu sunna. Su boobaa dañ ko sopp, waaye dootu sunna. Moo tax léeg-léeg cérémonie yu bari buñ dajee foofa, ñay war a julli ji yëpp ña ngi ca cérémonie ba, jëratul nodd, dootul sunna, dañ ko sopp waaye du sunna. Waaye nodd buñ koy wax kay mooy loo xam ne boo ko defee ñeneen dañuy ñëw dollee ko, waaye ñi war a dollee ko yëpp ñu ngi fi kay, dootul sunna ñu noddati. Beneen bi tamit na nekk muy mbooloo, waaye bu nekkee kenn doo ca mën a noddu, xanaa lu dul nga nekk kenn ku nekk cim tukki, wala nga nekk kuy sàmm say gàtt, nekk ca àll ba, wala ngay bay sa tool. Yooyu yëpp bu la fa waxtu jotee man ngaa nodd donte kenn nit nga. Ngir hadiisu Abi Saïd al-Xudri ba dafa wax yonentu bi ne ko: man de sàmmkat laa, ci caawa gi laa nekk, te waxtu julli dafa may fekk ci àll bi, te ku bëgg baati noddu laa, ndax mën naa noddu? Yonentu bi ne ko: waaw waaw, noddal, lépp lu dégg sa baat bi jéggalul la Yàlla. Te saa yoo noddoo sa baat bi nu mu gën a xiree rek, lu la dégg jéggalul la Yàlla ci mala yeeg malaaka yeeg njanaaw yeeg yent yent yeeg nabaat yeeg yépp dañ lay jéggalu Yàlla. Noddu nag liy tegtale na dañ koo yoonal ci sharia, lu bëree bëri la, bokk na ci lim bu bëree bëri bëri ci jullit ñi. Ñoom ci boppam ñoo jëlee ñu ne ci Abdullah ibnu Zaydin, mooy ki Yàlla yenkiwal noddu, ibnu abdi rabbihi, moom ci boppam moo waxoon ne ba yonentu bi digalee ne fekk booba waxtu yi ba mu jotee, saxaaba yi dañoo dajee ak yonentu bi, ñu ne waaw, comme ñun ñëpp bokkuñ fuñ dëkk, kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa kër, montor xewagutoon, waaw, lan moo ñuy xamal dikk ak waxtu wi? Ñu ne kon nañ jël benn naaquus, benn mbiib, bu jotee ñi wal ko, su boobaa rek danañ, bu yëkkati ko dóorul rek dañ xam ne waxtu wi jot na, mooy kolos yooyu ñuy dóor. Buñ ko dóoree rek nit ñi dañ xam yëngatu bur weeg weñ googa ne waxtu wi jot na. Ñenn nga ne daal, bañ waxee loolu daal, moom daal yonent bi ne loolu daal sib na ko, ndax dafa dëppoog nasaraan yi, te nit du toppandoor, nit du piraak, piraak baaxut, nit dafay jéem dara. Léegi nag bañ waxee loola, ñii ne nañ dóor nañ, kon ngeen jël benn mbiib wal ko, bu waxtu wa jotee dañ xam ne kon jot na. Abdullah ibnu Zayd ne man de bi ma tëddee ba guddi, gént naa génn góor goo xamee ne nii dafa yore kolos yooyu ngeen di wax ci loxoom. Ba mu ñëwee, ma ne ko: ndax yow jaamab Yàlla bi da ngay koy jaayam? Ndax da nga koy jaay lii nga yore? Ndax da nga koy jaay? Mu ne: loo bëgg? Mu ne ko: damaa bëgg ñi cee wootee ci waxtu julli wa. Mu ne ko: ndax doo ñëw ma tegtal la ay baat yoo xam ne moo gën loola? Mooy Abdullah ibnu Zaydin.
Mu ne ko yan baat la ci gént la de? Mu ne ko bu waxtu wa jotee daal man ngeen a wax ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, hayya ala falaahi, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Baat yi la ko sa ci nelaw dem. Yàggul dara ma jug. Mu ne ba ma jugee nag mu wax ne su fekkee nag wax ngeen lii ba nit ñëpp dajee, kenn ñi war a julli ñëw nañ, ngeen tegal ca baat yi allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Lii kon ndeke gént, ci gént ci lañu xamee noddu, ci gént ci lañu xamee maanaam liqaam. Moom Abdullah ibn Zaydin lañ sa noddu gi ak liqaam gi ci nelaw. Mu xëy ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na ba nga xamee ne solo naa ko yonantu bi li ma gént, yonantu bi ne ko innaha la ruya xaqin insha allah. Yow lii kat gént ak dëgg la bu neexee Yàlla, gént ak dëgg pire. Yow mooy li olof yi wax léegi, yow géntoo mais da ngaa gis. Comme gis nga tamit l'islam dafa laaj compétence. Duñ seen mbir yi ki ko moom, duñ seen mbir yi kim jaar ca moom, mais ki ko man lañ koy jox. Bi moom mii li mbir yi jaar jaar ci moom, muy borom gént gi, Yàlla sa ko ñaari baat yépp ci gént, muy nodd ak liqaam. Tereewul yonent bi dafa ne ko demal fële nga jàngal ko Bilaal, ndax Bilaal moo la gën a neex baat, moo la gën a déggutu baat. Bu ko Bilaal manee rek mu nodd, ñu commencé xoote. Moo tax mu ne ko nag fa qum maa Bilaal fa alqi alayhi maa raayta fal yuaddin bihi fa innahu anda sawtan minka. Fa qumtu maa Bilaal fa jaaltu ulqi alayhi. Lii kon l'islam compétence la laaj. Mbir mu ne soo bëggee mu dox da nga koy jox ki ko man. Mbir mu ne bul ko jox sa waay, mais da nga koy jox waayam. Foofa ne ko demal nga jox ko ci mbir mi si wala jaar de, waaye du sa alal, moomoo ko, Bilaal la ko moom, demal nga jox ko ko. Bilaal mi suñ mbokkam nit ku ñuul la, moo daan noddal yonent bi, moo ko gën a jege, mu doon liqaamal yonent bi, moo ko gën a jege, moo doon bëkk néegam ba ku muy jox dara ci xalal ci loxoom lay jaar, door a dem ci door a jëm ci kam koy jox. Su ko defee nag kon lii mooy noddu, fii la jaar. Saaba yee dajee, kenn ku ci nekk di joxe sa xalaat lu ñu war a mën a xamal waxtu wi dugg seen. Ñi ne nañ doori kolos, ñi ne nañ wali mbiib. Foofa rek ñi wax Abdullah ibnu Zaydin moom indil leen gént gi mu gis. Bam ko waxee wax ko yoon, yonent bi ne ko demal nga jàng ko Bilaal, bu paree mu noddu. Foofa lañ commencé di noddu ilaa yawmina hada. Noddu googu nag lu xama xam solo la, day dàq seytaane, day dàq bekkoor. Turu Yàlla fu ñu ko yëkkatee bekkoor dàqu fa. Kon nag yéen ñi may déglu dëkk ci yenn ci dëkk àll yi di gaafal noddu tàkkusaan, gaaf ga piir kay mooy ñàkk a noddu tàkkusaan mooy gaaf, waaye noddu tàkkusaan moom ba yowmal qiyaam du nekk gaaf, baati Yàlla mënta nekk gaaf. Kon dee leen noddu tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe. Dëkk buñ koy def ak suba dana naat, dana barke, xéewal dana fa dugg. Waaye noddu yi bàyyi dafay beekooral dëkk, ndax at tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'din la. Diine kenn du ko xaaj, nga jël léppam mbaa nga bàyyi léppam. Dëkk àll yu bari yu may déglu dañ fay gaafal noddu tàkkusaan, yëfi caaxaan la. Nañ boroom xam-xam yi wax ak ñoom, ña fa nekk di ilimaan nañ wax ak ñoom, nañ dajje aada yu bon yooya di noddu, nit ñi julli ci waxtu yépp. Loolu la lislaam santaane. Kon noddu day dàq saytaane. Moom sax am na lu kilifaam amul. Ku tudd noddu kilifaam mooy julli. Julli boo koy def saytaane jax-jaxal la. Boo ne allahu akbar mu bóof sa xol bi, commencé la di la jax-jaxal. Yaa ngi fàttaliku sa tool ya, fàttaliku nga sa gerte ga, fàttaliku nga sa saako ceeb ba, fàttaliku nga sa aya gi. Kenn ku ci nekk ca yooyu mu la cee dugal di la jax-jaxal. Moo tax jamaj yooyu bëri. Waaye noddu boo koy def saytaane day daw di tojal di yuuxu ne waaye sama man torox naa, sama jaama Yàlla bi sant nañ ko mu tudd Yàlla, moom ñeexal na ko aljaana ak texe. Man dañ maa sant ma tudd sama borom, ma bañ, waral dama safara, di daw di tojal. Waaye booy nodd mu ñëw ñuuxu sa xol bi, booy kon julli mu ñuuxu sa xol bi indi la jamaj, waaye doo dégg ku nodd ba jamaj. Ku man nodd bu nodd du jamaj, ndax seytaane mi ko war a jamaj loo daw na sori ko. Kon nañuy noddu fu ñuy noddee ci dëkk, Yàlla def fa naataange, def fa barke.
Tabaarakallaahu tamit def fa xéewal ak yu ak i ngëneel. Ngëneel nag noddu, ngëneel yu bëree bëri nekk na ca, nekk tamit ca ñay noddu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis, Abi Hurayra moo ko solo. Mu ne: law ya'lamu nnaasu maa fi nidaai wa saffil awwali summa lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, walaw ya'lamuuna maa fi tahjiiri lastabaqu ilayhi, walaw ya'lamuuna maa fi l-atamati wa subhi la atawhuma walaw habwan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wallaahi nit ñi buñ xamoon li ci noddu ak sàppe su njëkk ca nga taxaw ca ci julli gi, duñ ko baxee ña fa taxaw, dañ koy wantale. Ku sa bant génn nga noddu, waaye duñ bàyyi noddukat yi nodd, dañ koy wantale rek. Kenn duñ bàyyi, ndax noddu ngëneel dafa caa nekk. Mu ne buñ xamoon ngëneel la ca nekk tamit, sàppe su njëkk ña fa taxaw kenn du leen bàyyi ñi fay taxaw, dañ koy wantale, ku gañe taxaw fa. Su ko defee te buñ xamoon ci teel a dem ca jàkka ja waxtu jumaa ak yeneen waxtu yi, wallaahi dañ ko njëkkalante. Suñ xamoon ci julli ji gexe ca mbooloo ma ak ngëneel gi nekk ci julli ji suba ca mbooloo ma, kon de ñi raam sax duñ ko bàyyi ñay dox, waxuma la ñi mën a dox nag far. Kon de dañ leen dikkal donte dañuy raam. Kon mbokki julli ñi, nañ fonk noddu. Tey nag ñun suñ société bi noddukat yi lañ gën a xeeb. Fii tey foo dem di ñaani jabar, boo yeboo ka ngay ñaan jabar di sa mbokk, ñu ne luy sa métier, nga ne maay noddu ca jàkka ja, ñu nangu ko. Ñi dellu la sa guru ga dàq la. Su am moodu moodu jógee koo fële, bënn nopp ya, takk ponkali seen, boole ko wàccee tubay ja, sol dàll yoo xam ne kum dëgg lor ko, bu ñëwee ñi may ko jabar, yow noddukat bi ñi xeeñ la. Fuñ jëm? Musiba moo ñu dal, toroxtaane moo ñu dal rek, xamuñ fuñ jëm. Beneen xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, noddukat de lu lépp lu dégg kàddoom dafa koy jéggalu Yàlla. Al muazzinu, dégg nga, al muazzinu yaxfiru lahu mada sawtihi wala yuxfaru lahu mada sawtihi. Noddukat, distance su kàddoom nga lu ko dégg rek def na ko jéggalul Yàlla. Kon mu ne sax du ca yem, lu tooy ak lu wow lépp a ca yem. Xadis boobu Nasaayi moo ko indi. Kon noddu nekk na ci lu rëy rëy. Boo demee ci fuqaaw yi nag, moom noddu lu rëy rëy la. Xataabi ab faqih la bu mag a mag, dafay wax ne fu baatam xem rek fa la njéggaloom xem. Moo tax kon kuy nodd bu ko mën na yëkkati baatam. Tey nag Yàlla dimbale nañu ci lu yëkkati suñ baat muy rajo yi. Boo ko noddee lu mu suufe suufe fu nu toll dégg ko. Yonentu bi neen tamit noddukat yi bu yowmal qiyaama ñoo ñuy gën a yëkkatiku daraja. Buñ dalee ba jeexee yowmal qiyaama, ñi ëpp daraja gën a yëkkatiku ca kanam Yàlla mooy noddukat yi. Al muaddinuuna atwalu naasi a'naaqan yowmal qiyaamati, ay aktharuhum tasawuqan ila rahmatillahi, ñooy ñi ëpp ak cofeel ca yërmande Yàlla ju yaatu ji. Wala ñu ne sax aktharuhum amalan, ñooy ñi gën a bëri jëf ju baax ca kanam Yàlla. Kon noddu lu rëy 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 la. Yonentu bi nee na ñett, sallallahu alayhi wa sallama, bis penc lu tiitaange gay rëy rëy ñoom duñ ca bokk. Waaye tamit kenn du leen xisaab, du leen régler. Ñoom kay aljana lañ jëm directement. Mooy, dégg nga, képp koo xam ne dafa jàng alquran te ba mu koy jàng jubluwut ci neexal baat, jubluwut ci tiitaru, jubluwut ci wanewu, jubluwut ci ndéggtal, da koo def rek ibtiqaa wajhillaahi. Ak mu ne koo xam ne dafa jiite nit ñi, nekk seen ilimaan, mbaa nga nekk seen président, mbaa nga nekk seen ministre, mbaa nga nekk seen chef de quartier, mbaa nga nekk seen gouverneur, wala nga nekk seen maire, population ba yëpp ànd ak yow, wala la ëpp ci ñoom ànd ak yow, gërëm la. Yow majorité daal moom nga am. Ku mel noona kooka ala kulli haal bu yowmal qiyaama doo am problème. Waaye jiite nit ñi, li ëpp ci population bi jéppi la, mere la, wala quartier bi ñi nga jiite ñi ci ëpp mere la, wala jàkka ji maa moom yi ci ëpp mere nañ la ngir sa ñaaw ak jikko, wala maire bi nga jiite, waa maire bi ña ci ëpp mere nañ la, fuñ toogee ñu ngi wax sa lu bon. Kooka moom doo gis sax yërmande Yàlla ja. Mu ne ñetteel ba mooy noddukat kuy xoote jëmee ki julli te Yàlla rek a tax, jubluwut ca yalwaani jàkka ja, jubluwut ca teel a dem gaag saraxi sondeel yaag mbu xaalis baag ya ca xajoog, Yàlla rek a tax. Ndaw lu jafe. Noonu noddukat yu bari jàmbaar lañ, mais saraxi jàkka ya dana dem ba yàq seen nodd ya ñu ci bëri. Su boobaa ñooñu bokkatuñ ca. Moo tax kon mu ne rajulun qara alqur'ana ibtigaa wajhillah.
Wa amma bihi qawman wa hum bihi raaduun. Wa daa'in yad'u ila salaati ibtigaa wajhillah. Wa abdun ahsana fii ma baynahu wa bayna rabbihi wa fii ma baynahu wa bayna mawalihi. Kooku Yonent bee ko wax, xadis la, Tabaraani yu génnee na ko, mu bokk ci xadisu Ibnu Omar ya. Kon noddu ku koy def ci suñ société bi, yaa bokk ci ñañ gën a xeeb. Kenn du la may jabar, kenn du la bàyyile ay jàng, kenn du la tuddee dara, waaye yaay ki gën a yëkkatiku daraja ca kanam Yàlla. Buxaari yu waxam na ci beneen xadis bu mu génn, mu bokk ci xadis Ibnu Abbas ya, mu ne génn góor a ñëw ci Yonent bi ne ko: xamal ma te nga tegtal ma, wala nga tegtal ma jëf ju may dugal aljana. Yonent bi ne ko: hee, kon demal nga nekk noddukat, demal nekk noddukat boo bëggee dugal aljana. Mu ne ko: man mënumaa noddu. Mu ne ko: kon demal nga jiite ji, del jiite julli yi. Mu ne ko: man mënumaa jiite. Mu ne ko: kon nag demal nga tolloog kay jiite. Saa yu kiy jiite taxawalee rek, fekk yaa ngi ca peggam. Moo tax benn waay, wa rawal Buxaari yu fi taarixihi an Ibni Abbas qaala: jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: allimni aw dulni ala amalin yudxilni aljanna. Fa qaala: kun muaddinan. Qaala: laa astatiu. Qaala: kun imaman. Qaala: laa astatiu. Qaala: fa qum bi isaa'il imaami. Kon noddangoog ak am daraja joo xam ne am na ko ak njëriñ yoo xam ne am na ko. Noddu nag, ñetti façon noddu moo am. Moo tax bul jéggi bii noddu mu wutee gi nga xamoo rek nga contre borom. Noddu ñetti façon moo ci am. Noddu dana ñëw ñi ñaar ñaar allahu akbar ya. Allahu akbar léeg-léeg ñu wax ko ñaar yoon, allahu akbar, allahu akbar rek. Léeg-léeg shahada ya muy ashhadu an laa ilaha illallah ñi ñeenti ñeental ko. Xam nga loolu bokku ci yiñ miin ñun. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, nga wax ko ñeenti yoon. Allahu akbar ya nga wax ko ñaari yoon, bokku ci liñ miin. Kon loola benn façon la ci façon yi noddin yi. Su boobaa nag kay def booba ashhadu an laa ilaha illallah ñeenti yoon moom ci boppam, wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ñeenti yoon, benn bu ne ñeent la. Waaye nag ñaari yoon ya dafa koy wàccee, yeneen ñaari yoon ya mu yëkkati ko ca kaw. Kooku mooy mazhabul mutaaxirina min ashaabi Malik, mooy ñi adhéré wu ci ngiru Malik ñu mujj ña, seen mazhab bu mujj bi lii la, mooy noddu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, benn bu ne ñeent, ñaar ya nekk suufe, ñaar ya nekk yu kawe, allahu akbar nekk ñaari yoon. Kon benn façon xangoo ko. Ñaareeli façon ba noddu guñ ñaar ñaaral. Ñaar ñaaral mooy hayya ala salaati ñaari yoon, hayya alal falaahi ñaari yoon, benn bu ne nga wax ko ñaari yoon. Allahu akbar ñaari yoon, laa ilaha illallah wenn yoon. Bii tamit bokkut ci buñ miin, bokkut ci biñ miin. Biñ miin xam nga ne bokkut ak bii. Hayya ala salaati da nga ko wax ñeenti yoon, bii nga yëkkati, bii nga suufeel ko, yii nga yëkkati ko, yaa nga suufeel ko. Allahu akbar ñeenti yoon, waaye bi gis nga ko allahu akbar ñaari yoon, laa ilaha illallah benn yoon, hayya ala salaati hayya ala falaahi benn bu ne ñaari yoon, bokkut buñ xam. Su ko defee nag beneen bi bokk na ci bu ñaareel bi, noddu ga mooy allahu akbar ya ñeenti yoon. Dégg nga, waaye duhutul ñaar mais ñeent la. Kooku mooy mazhabu imaamu Shafii. Bu ñetteel ba nag mooy takbiir ya, allahu akbar ya ca njëlbeenu noddu ga ñeenti yoon, ashhadu an laa ilaha illallah ya moom ñaari yoon. Leneen lu dul loola nag, loo waxati duhut ashhadu an laa ilaha illallah may ñaar, allahu akbar may ñeent, loo waxati rek benn yoon la. Kooku mooy mazhabu Abi Hanifa. Waaye nag imaamu Malik miñ jàpp moom la mu lëngal ci seen ngir ya moom mooy amalu ahlil madina. Toujours waa Madinatu Munawwara la ñuy jëfee rek, loolu lay Malik ñaareel gën di def. Te loolu mooy nodd gi ñu xam ci suñu réew mi, suñ mag ñi taataanee ko ci ngiru imaamu Malik, Malik taataanee ko ca la doon waa Madinatul Munawwara mi mujj ak yonent bi lañ doon jëfee, Malik andil ñu ko. Tax kon ngiru Malik daal ngir mu leer la. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma ngi cay ñaax taalibe yi ne topp leen ngiru Malik mu laab mi, mu leer mi. Maam Alaaji Malik ma ngi cay ñaax taalibe mi ne nañ ko topp. Maam Alaaji Abdoulaye Niass loo ko mos a andil lu duhul ngiru Malik, mu ne maa la jàngal te samay téere nga jàngee, bu ma ko wan. Imaam borom jaamal dafa bëggoon Malik ba mu demee Madinatul Munawwara siyaara ji yonent bi, dafa ne faw dina dem ba tiim xabru Malik ba njukkal ko, ñaanal ko Yàlla. Su ko defee kon nag Shaafi yu moom noddam gi fa koo tegtaloo ca jëfi ahlu makkata ak ci ay asaar yoo xam ne yu wér la. Xanafi yu na yi seen noddu ga dañ koo tegtaloo ci ahlu kuufa ci ak asaar yoo xam ne yu wér a wér a wér la. Kon Malik moom jël amalu ahli madina moom la ñu indil, moo tax tamit loolu nekk na loo xam ne lu wér a wér a wér la. Kon noddangoo ko noddu nag boo cay dem ci nodd ak suba, gannaaw boo waxee hayya ala salaati alal falaahi, boo ne hayya ala salaati wa hayya alal falaahi, faaw nga yokku ci asalaatu xayrun mina nawmi. Ñu ne Bilaal la ko waxoon. Yonent bi dafa yaroon njabootam gi ci dëgg bañ ñeme ko ci dëgg. Waxtu waa jot rek mu yéex a génn. Bilaal jàpp na yonentu ba ngi ci biir, mel ni dafa fëkk nelaw, te moom nag inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Rek mu noddu, yonentu génnut ba muy jeexal, mu ne nag asalaatu xayru mina nawmi, julli dee taxawal ko ca mbooloo ma moo gën nelaw. Yonentu bi génn. Kon Bilaal a sañ a wax loola yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la keneen. Kon nag lu waay man di jiite, bu waxtu wa jotee bàyyi ko da nga dem julli ji te xam ne sa nelaw yële asalaatu xayru mina nawmi, julli gee ko gën. Loo mën a xilif, bu julli gi jotee bàyyi ko te nga xam ne asalaatu xayru mina nawmi, sa nelaw yu neex yi boo ko daggut, boo lëgee boo duggee sa bàmmeel doo xam nelaw yu neex. Ku bëgg a xam nelaw yu neex ci biir yi bàmmeel dafay dagg fa nelaw neexee dem di taxawal julleeg Yàlla gi. Nodd moomu nag boo jëlee Ibnu Mahzura ci noddukat yonent bi la bokkoon, moo daan wax ne yaa rasulallah allimni al adana, yow yonentu xamal ma noddu. Yonentu bi xamal ko ko ne ko fekkee nodd ak suba la nang ca yokk asalaatu xayru mina nawmi, asalaatu xayru mina nawmi ñaari yoon, nga door wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Noddu mi tamit nag wax naa la masruiyatoom gi, yoonal gi ñu ko yoonal, wax naa la kayfiyatu geeg nuñ koy defee. Waaw nag moom kon lu ci des rek mooy ma wax la ay aadaabam, aadaabul muazzin ak aadaabul adhan, teggi hinu kii noddu ak teggi hin yi nga xam ne noddu da koo làmboo. Sopp nañ ci kii noddu na laab. Noddu ba pare dem di jàppi gënut, ngaa war a jàpp ba pare di noddu. Waaye boo jàppatoon noddu tamit noddu ga wér na, waaye liñ bëgg nga jàpp ba pare door a noddu. Donte nag yaa ngi doon noddu fekkee yaa nga xamee janaba, wax dëgg Yàlla ba tey yàqu noddu ga, waaye nag bul dugg ca jàkka ja, kon demal ca biti nga noddu ca biti, ndax ku yore janaba dugg ci jàkka. Waaye terewul nag boo noddee te yore te yaa ngi yore janaba te yaa ngi ci biti jàkka ja, noddu ga wér na, jërul ñuy noddaat. Soo yorewul janaba te fekk jàppoo waaye noddu nga tamit yaa ngi ca biir jàkka ja, noddu ga wér na. Waaye li gën nag nga laab ci xadas, laab ci xabas lépp, door a taxaw ca biir jàkka ja di noddu. Sopp nañ ci kiy noddu mu taxaw, da nga war a taxaw, loolu lañ bëgg, booy noddu taxawal. Su ko defee comme ni booy xutba jumaa dañoo sopp nga taxaw, waaye xutbay toog bu sa tànk yi baaxee jaru ko. Muawiya ko njëkk a def ci diine ji, ba mu demee ba nekk mag, jëmmam ja tànkam ya xattanatut ko, te mooy ilimaan ji, ñu indil ko benn sées buy kii rek, buy xutba rek toog ca. Foofu la xutba toog commencé. Waaye yonentu dund na ba génn àdduna musta xutba toog. Aboubacar musu koo def, Omar ibn Xataab musu koo def, Ali ibn Abi Talib musu koo def. Ci xilaafa ak Muawiya ci la loolu mos a xam. Waaye kooku tamit loroo tax mu toogoon, te ad daruraat tubihul mahduraat. Kon noddukat bi bu nekkul handicapé, noddukat bi tamit ay tànkam baax na, liñ sopp mooy na taxaw. Bu nekkee handicapé nag wala tànk ya baaxut, ba tey mën naa toog, dara nekku ci. Booy noddu tamit dañoo bëgg nga jublu xibla, noddal nii jublu xibla, loolu lañ bëgg. Lu dul xanaa dégglu fekkee ne noddee hoo rajo, boo jubloo xibla ba ci kanam, jublul xarfu, jublu ndeyjoor, jublu càmmooy, ñëpp dégg sa kàddu gi, mën a xam ne waxtu wi jot na. Waaye loolu rajo ko folli, ndax booy julli, booy noddu mën ngaa jublu xibla rek, rajo bi moom dana ko yóbbale waa penkoog waa soxo waak ñëpp. Kon Ibnu Munsir dafa ne ijmaa bi borom xam-xam yi def daal mooy ne noddu ci taxaw lay doon, mooy sunna, te moo gën a mën a jotale ci déggale baat. Loolu nag booba rajo amagutoon, boo taxawee te fekk amoon rajo ci lañ koy gën a mën a dégg. Moo andi woon sorool yu gudd yi sax, noddukat yi taxaw ca kaw sorool ya di jooru yëkkati kàddu Yàlla gi. Lay sunna tamit mooy nga jublu xibla ci noddu, ndax kat noddukat yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama buñ daan noddu dañ daan jublu xibla. Kon nag su fekkee da nga noddu jubluwuloo xibla, Def nga luñ sib rek, waaye yàqu noddu ga. Sopp nañ kii nodd bu mu wax, booy wax bay wax waxi Yàlla kay, kàddu Yàlla gile di ko jot looy waxati, jeex na, jëratul wax. Bul nuyoo, ku la nuyoo bu ko fay, ku tisooli ne alhamdulilah rabbil alamin bu ko wax yarhamukallah. Su fekkee nag da ngaa wax te fekk dara war yotoo tax nag loru, ñu ne ba tey noddu ga wér na. Sopp nañ ci kuy noddu moom daal muy gestu ci wàllu ndeyjoor, wàllu càmmooñ, mooy loolu la ma la wax, rajo ko folli. Booba rajo amagutoon, del ndeyjooru nga càmmooyu, penku, xarfu, ndax ñoo ñëpp dégg ko. Waaye léegi nag rajo folli na loola. Sopp nañ ci kuy noddu mu jël baaraamam ya dugal ko ca nopp ya, jooru ca kaw. Noonu doon Bilaal daan def. Bilaal dafa ne fa jaaltu usbu'i fi uzni fa azantu, li la wax. Su ma daan noddu, may jël samay baaraam dugal ko ci samay nopp noddu. Yonent bi gis ko, waxut ca dara, kon sunnatu taqrir la. Hadis boobu Abu Daawud moo ko ne Ibnu Hibbaan. Tirmisi yu nee na borom xam-xam yi sopp nañ kiy noddu mu jël ñaari baaraamam ya, mooy baaraamab taayee kaay ya, bu càmmooy ba ak bu ndeyjoor ba, bu càmmooy ba mu def ko ca noppab càmmooy ba, bu ndeyjoor mu def ko ca noppab ndeyjoor ba. Sopp nañ ci kiy noddu, maanaam mu noddu hatta walaw kaana munfaridan fi sahara. Su fekkee da ngaa nekk ci xàll, bëgg nañ nga noddu. Mooy xadis ma la waxoon, Abi Saïd al-Xudri, sàmmkat la woon, nekk ca caawa ga, baata noddu neex ko, mu laaj ko yonantu bi ndax mën naa noddu. Mu ne ko ah kay, noddal, lu dégg sa baat bi déggalu la Yàlla. Fekk mu ñëw ci moom ne ko inni araaka tuhibbul ghanama wal baadiyata, fa ida kunta fi ghanamika aw baadiyatika farfa sawtaka bin nidaayi, fa innahu la yasmau mada sawtil muaddin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama. Mu ne ko dégg gis naa ne ku bëgg caawa nga. Moom mooy maami suñ mbokki pël yi, ñu bëgg caawa lañ. Bu leen kenn yab. Abi Saïd al-Xudri yu mooy seen maam, nit ku baax la, jege woon yonantu bi. Yonantu bi ko xoo ne ko ku bëgg caawa nga, waaye nag maa ngi lay xamal, boo nekkee ci sa caawa gi di sàmm, nekk ci sa àll bi, hee, boo déggee bu waxtu julli jotee mën ngaa noddu, lu dégg sa baat bi, moo xam jinne la wala nit la wala lu mën a doon, bu yowmal qiyaama dana nekk sa avocat di la défendre. Waaye ku bëri avocat kay, li nga dugg mën nga cee génn ci baax ak Yàlla. Boobu hadis imaam Ahmad a ko wax ak imaamu Buxaari yu. Moo tax kon yow mi nekk ci sa tool ya mën nga ko, moo xam da ngay ruuj, moo xam da ngay bay, muy demeet. Yow mi nekk ci sa yoonu tukki wa, yeggagoo ca dëkk, mën nga ko. Yooyu yëpp mën ngaa noddu, lu dégg sa baat bi yóbbul la. Kuy noddu tamit bëgg nañ mu muñandiku ci noddu ga. Du da ngay yëkkati noddu ga wenn yoon, da ngay noyyi nag. Boo ne allahu akbar, allahu akbar, nga daane, yëkkati haat, daane, di ko def pari nànk nànk nànk. Waaye nag doo jël lépp rek bëgg koo xenu wenn yoon nag ba xamut ay daane, ay daane. Waay comme mi ngi mel ni ku jàng alquran dafa am ay aaya yooy taxaw, ay taxawaay, noddukat bi dafa am ay taxawaay. Kon tamit kii noddu tamit bëgg nañ buñ ko mënee te Yàlla rek tax, mu ñàkk a fayeeku dara ci noddoom ga, def ko rek ibtigaan li wajhillah, may noddu ngir sàkku payoor ak Yàlla, te payoor ak Yàlla ku ko xam ñàkkoo dara. Lu dul mu xaajoo ko nag, su fekkee ne wax dëgg Yàlla nag waxtu wu jot mu dagg hitteem dem di noddi, te loola mu doon hitte jamang ca huutu ñëpp, te loola dana ko yàqal la mu waroon a yóbbu ca kër ga. Kon nag buñ ko fayee tamit dara nekkut ci, mën nañ koo fay mu mën a yóbbu ca kër yi. Boo demee tey Arabie Saoudite, réew yu bëri ci waa Asie dañuy fay seen noddukat ya, salaire lañ am. Ilimaan yi dañ leen di fay, jox leen i oto. Rang bi ñu leen di fay sax moo ëpp rang wu ministère. Loolu la. Waaye su fekkoon nag da ngaa boole noddu ak jiite, dara nekkul ci moom, ñi lay fay boobu moo gën a baax, moo gën a woyof, comme boole nga ñaar yi. Boo demee tamit Makkatal Mukarrama, ci jàkka yeneen yi nga xam ne duwul jàkka yonantu ba, duwul jàkkaay tamit masjidul xaraam, jàkka yu ca bëri ilimaan jay noddu mooy jiite, moom mooy boole nodd ak jiite. Ñooñu ñu ci bëri nag dañ leen di fay. Kon su fekkee da nga ko aajowoo, yaa ngi nekk ku ñàkk te yaay noddu, te fu mu ne nii nag wax dëgg Yàlla, li ëpp ci suñ société bi ñu ñàkk rek ñooy noddu. Yëgaguma patron buy noddu, milliardaire buy noddu mbaa millionnaire, man de xaw ma ko wala man yëguma ko. Waaye da ngaa nekk ku ñàkk, nekk kuy sàkku xam-xam. Waaye nañ la jox dara nag nga mën koo jëndee téere, mën koo dimbandikoo. Su boobaa tamit payoor ga la Yàllay fay nag gu màgg a màgg la, te du yàq dara ci lale tamit nag. Usmaan ibnu Abil Aas moo ñëwoon ci yonantu bi ne ko: yaa rasulallah, ijaal nii imaama qawmi. Qaala anta imaamuhum Waqtadi bi adafihim wattaxis muaddinan laa yaxudu ala adanihi ajran. Abu Daawud Nasaayi. Usmaan ibnu Abil Aasi ku mus la woon, mu ñëw ci Yonent ne ko: damaa bëgg nga def ma ma jiite sama nit ñi. Njiit nag ñu bëree ko bëgg. Yonentu Yàlla Ibrahima waxoon na ko ba ko Yàlla ne ko: inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa min zurriyati. Yonentu Yàlla Yuusuf waxoon na ko: ij'alnii alaa xazaa'inil ardi ndax inni hafizun alim. Moom tamit mu ne ko: def ma ma nekk ilimaanu sama nit ñi. Yonentu bi ne ko: ah waaw, def naa la ko nag, waaye boo demee na ngay roy ca ka gën a lompañ ca ñoom. Yow yaay njiitu seen nit ñi, waaye nag bàyyi fi njiit gi da nga dem di roy ca ka gën a lompañ ca sa nit ña. Jëlal noddukat bu lay noddal sa jàkka ja, noddukat boo xam du fayeku benn payoor. Kon booy noddu nga ñàkk fayeku daal, bu mënee xam moo gën. Su mënta ñàkk nag mu sës fa rek nag, ala kulli haal pexe amut. Su boobaa tamit loola nekk di sa pexe. Fuqaaw yi dëppoo nañ ne nag kenn warta noddu lu dul nga xam waxtu, ba nga xam waxtu yi fu mu dugg, ndax ba noddu dañ koy def balaa bay waxtu way dugg, waaye doo xaar waxtu passé ngay nodd, doo xaar ti waxtu wa ñëw ngay noddu. Su ko defee kon nag waxtu yaa ngoog, nodda ngoog, tabaarakallaahu, ak ngëneel yi nga xam ne nii làmboo na ko, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, fonk ko. Su ko defee tamit taxawee ko, boo liggéey boo ma toppee nag te si waxtu dinaa la wax ngëneelal yow mi dégg noddu tamit, bul bàyyi sa làmmiñ weeg loxoy neen, na nga toppandoor lay noddukat ba di wax. Yàlla dana la bindal yool boo xam ne bu rëy la. Su ma ci bàyyi koo wax la liqaam ak fooraay gi nga xam ne nii tamit moom foor na ko, waaye loolu nag suba ci waxtu wi la doon incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت